Dañuy njëkkee rek mbirum Lissa Tine. Xam naa bari na ci yéen ñoo xam ne tey xëy naa ànd ak i bokkam ñoo xam ne yàgg nañ ma sollicité. Nit day dem ba toll foo xam ne dootoo moomati sa bopp, te yaakaar dafa foor. Am lu wolof léebu, wolof ne pat ba mu yàqee la mënatu te defar. Maanaam loo fekkee tey ñu yaakaar la ci nga ne pat ba liy yàqu-yàqu, dabaatal mënatu ci dara. Moo tax bariwaana koo xam ne danga dem bisi penc, suñ borom laaj la ne la, comme niñ ko waxee rek, lu taxoon wallu wooma, maanaam ci jaam ñi nga ko war a walloo. Nga yor lu ne gàññi, nit ñi di xiif te dimbale woo leen, mu ngi mel ni dimbale woo Yàlla, te dimbale leen Yàlla mu dimbale leen. Wala nga war a faj, waaye fekk koo xam ne tey mi ngi ci guuta wala faatule nañ wala réerle nañ, xeebuñ la ci ñu yaakaar la, waroo leen a tam xam la. Donte nag du suñu cër ñuy tuumaal ku mën a doon ci àdduna, mais nag réew mi moom fexe ba justice di fi dox dafa nekk, dafa war képp kenn ku ci nekk échelle bi nga toll nga wane ko ba justice di taxaw. Beneen bi muy fekkee muccut, rawatina di jullit, ndax yonentu Yàlla Mamadu mi Yàlla yónni ci ñun daf ne ku gis ci yéen, man raa minkum la wax, ku gis ci yéen lu ñaaw wala lu nar a ñaaw wala lu nar a yàqu na ko dindi, wala lu yàqu bopp na ko dindi ci ay yoxom, su ca tëlee dindi ko ci làmmiñam, su ca tëlee fas ko ci xolam, te xam ne fas gi ci xol mooy li gën a waaye di. Kon dañu jàpp ne nattu la ci ñun. Beneen bi muy am na sama jëwriñ joj, comme ni ngeen koy waxee ci français, il m'a beaucoup appris, ci muy Clédor Sène. Damay parcourir sànq benn kiyam, jàppoon naa ne xam naa ko, waaye damay topp jaar-jaaram bi mu def ci Sans Frontières. Ndeysaan, ma gën a xamaat ki nga xam ne moom laa jëloon di ko topp. Meloon ci ni ñëpp nag, mu nekkoon mit ci man ak yooyu, ba tax ma dem di ko gëstu, gis ci moom muy nit ku ragal Yàlla, ku maandu, koo xam ne réew mi rekk ko ñor, lu ko dal lu nekk réew mee tax. Suñ borom nag mooy faral di defe noonu, ndax dama gëm ne Yàlla ba muy yónni yonent yi ba ci yonent Yàlla Mamadu la yam, wax ne boroom xam-xam yi ñoom ñooy kudlaay yonent yi. Penc moom faaw mu am ñu koy taxaw di ko jagal. Moo tax yenn saay jagal gi nga koy jagal nag mën naa daanu sa kaw. Ci foofu laay waxee rek ne bala may yegg sax ci kaawu wala ñu yeggale kaawu Lissa Tine ba noppi doog a yegg si ci kaawu Ousmane, projet bi ak Ousmane Sonko ak Azoura. Waaye ci foofu bu ma ci yemee mooy looloo waraloon suñu teew. Ma wax ne nit day ci étude yu ñu wane, moo xam ci dëkki tubaab yi ci ëpp, dañu ne bu crime amee ñaare ca ña ko xam wala ña ko gën a jege fa la ñuy xoole suspect yi, te buñ wëttuwut fa la coupable bi di génne. Exception nag day am, nga mën a nekk mauvais moment, mauvais lieu, comme li ñuy wax, waaye lu ci ëpp mooy am na yooyu ku la xam rek moo la koy mën a def. Loolu nag bu xasee am, kenn warta set ci mbir mi, mboolem ku ko jege génnoo da ngay nekk suspect. Moo tax en général boo gisee ci réewi tubaab yi nit faatu, ñi ko wër ñëpp la ñuy jël seeni empreinte ak lépp su leen neexee dans un premier temps. Bu ko defee boo bañee sax sañ nga ko de, waaye du tee ngay suspect. Ñuy procéder par élimination. Ndayam ji ko jur sax mën na ko koo def. La ma waxoon waaja fekk ñu invité ma ci benn télé, affaire cadre sport la, DTV la yaakaar naa, mooy ci ndaw si ñu agressé woon ci multiservice bi. Bi ñuy wax commencé naan waa làmbu jeeg nangam nangam, ma ne leen yéen ñii di ku leen topp bu yàggee ngeen brouiller piste su leen takk der yi dégloo. Waa ji ne ma ne ko ku leen ne ndaw si baayam rey ko, mu dar gémmiñam, mu ne ko ku ne la ndayam ji ko jur reyu ko, ku ne la jëkkëram reyu ko, ku ne la ki muy liggéeyandool reyu ko. Bi ñu demee ba yaakaar naa samedi la woon, Boga Mbaye moo doon animé émission boobu, Maxtaar moom fa yóbbuwoon, coach Maxtaar. Biñ demee ba ci altine ji, ma jot appelu Maxtaar, mu ne ma gars yi de dañ maa woo, nee nañ ma sa waa ji lim doon wax, nee nañ lu ko wax loo, ndax bi mu nee.
Ki ko doon liggéeyal mu ne ma effectivement waa ji ku mu doon liggéeyandool xaw ma moo am ngénte xaw ma na. Ma ne ko déet, waxuma woon loolu rek de, dama ne woon est-ce que baayam reyu ko, est-ce que ndeyam di ko jur reyu ko, est-ce que jëkkëram daal ciy teg. C'est que damay bañ rek parce que day yomb trop ay nit faatu nii rek ñu ne agression wala nang, mën naa doon ku ne. Léegi nag bu ñëwee ci kaawu Lisa, man dama jàpp ne 2019 koo xam ne ñu ne ci liñ wax tàggoo na ci kër ndeyam ak baayam yegg si ci enquête yi li kële wane ne fa la jóge. Pour man enquête bi dafa waroon a continuer, te bu enquête bi continuer, bu fekkee ne jëkkëram doonu ci dara, parce que dama jàpp ne jëkkëram ak ndeyam ak baayam a yam, ndax bu ñuy wax nit sa jabar dee, mais da nga koy wër, da nga war a am inquiétude, da nga war a am xol bu naqari comme ñëpp. Amaana nit ñi mën nañ la ko géeñ, xañ na loolu fipp, loolu mën naa nekk, waaye enquête moo ko war a mën a wane. Te suñu enquête kat yi xarañ nañ, suñ ci boolewul ñéeg rek bañ a tayal. Moo tax ci kaawu Nabou Leye, bu ngeen ma déggee ay jamono ma ne nañ ci teey, parce que jàpp bàyyi coupable moo gën jàpp innocent ci problème mu bornaas wala nangam la. Pourtant histoire dem na ba révéler que ne nit ñëpp a ngi jàppoon ne diw la à 100 pour ñu ci ëpp bokk ci nit ñi, waaye tey am na lu wane ci diggante bornaas tel ak tel. Kon ñu ne la yow la, xel yëpp dem ci yow, yaakaar na yow la, mën naa bañ a doon yow, mais na ko enquête wane. Loolu rek la ñu laaj. Régime bi fi nekkoon nag ci jaay doole ak tappale day dem a dem sax ba boo amoon pour yéene yóbbu benn enquête sax ngay mujj yoon jox. Moo tax tey bi ma teew fa, li ñu wax mooy ñaan mooy ñu ubbiwaat enquête bi, tàmbalewaat ko fa mu dooree. Te enquête bis bu génnee, même bu amoon takk der boo xam ne yoroon na ko ba pare, ñu gis ci négligence de sa part, kooku na yoon dox dal ci kawam, parce que tamit faatu moo am. Dañu toppaat trace par trace, tàmbalee ko ci baayam ji ko jur ba ci yaayam, fa mu ne fa la nangam lan ak nangam, mujj demaat ci jëkkëram, ñi ko jege ñëpp. Ku ci nekk daal la lay setal nanga ko def ci sa bopp, génne ko wax lu leer luy tax nga set ci. Ñu lijjanti it fan la nekk. Disparaître rek lañ mën a wax, te loolu dafa metti torop. Kon maa ngi ñaan yoonu Sénégal mu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk, te bettuma ku mel ni Ibrahima Ndoye procureur su duggee ci loxoom la ca war dana ko def si kuut. Waaye mbokk yi, sentiment bi nit ñi am léegi ci yoon, loolu lu ñu war a saluer la, te loolu du dara lu mooy fal njiit lu ñu yaakaar ne daa jub, te yaakaar jooju askan wi amoon ci ñoom ba nëga ni mu koy taxawee. Feek maa ngi fi, ordre politique du tege ci kaw ordre légal. Gis nga parparloo baaxul, te loolu moo may dugal ci kaawu Ousmane Sonko ak Azoura. Jiite parti, nit ñi yàgg xam ne justice yoon jeng na, yow nga taxaw ne bis bu ma toogee, bu ngeen ma joxee réew mi, dinaa def réew mi jub. Ay nit gunge la ci non man ak Azoura ak keneen ak keneen. Li may njëkk a wax mooy foofu bind bi c'est valable pour tout le monde. Ku ne ci ñun bëgg naa am njiit lu mel ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax noppi nañu ci doon ay Abu Bakar ki Omar. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day biñ demee ba gañe ba kenn ñemeetuñoo songu lislaam, dafa am benn discours bu mu tenir ci kanamu saxaaba yi. Daanaka sax man maa ngi wax ne keroog bi Ousmane nekkee ci Grand Théâtre bay wax naan yonent bi sama royukaay, man loolu laa gis. Dafa mel ni damaa assister scène boobu nga xam ne moom lañ ma yàgg a wax ci siira. Mu ne leen jihaad ju ndaw ji jeex na, ju mag ji moo ci des. Mel ni bu doon ñun tey fii may wax nag waxtaanu patriote la, am na ñoo xam ne mën na leen a bañ a concerné. Maanaam mel ni ñun ci booba ñu ne mel ni booba Ousmane ay wax, ñu ne ko wax jihaad ju ndaw ji, yow ñun 84 morts am ay nit ñu tëj leen, ñiy kuuñ, ñiy jële ci ay sekel, ñiy ñàkk seen ngóora, ñiy téppatiku doonum kanas, pour bañ a wax dof am kanas. Nga naan ñu jihaad ju ndaw ji jeex na. Mu ne leen aha kay, ju mag ji mu ne mooy xeex ak sa bakkan. Xeex ak sa bakkan, yemale li la neex ak li la naqare, xam ne yow mi gën a jub.
Ba gën a jub xocc ni nga amee àq, noonu la ki gën a dëng ci réew mi ba mel ni garabu yoo, noonu la amee àq. Ndax dafa am ndey, nga am ndey mu bokk kooku nit, nga am baay mu am baay mu bokk kooku nit. Saaga li ci Seex Anta Diop waxoon mooy day yàq dëgg, day wàññi dëgg. Te la limite sax am na ci ñu ñàkk jom ñoo xam ne ba mel ni Macky Sall, est-ce que du ku leen saaga sax buñ sañoon sax nit ñi di leen saaga ñu mën a victimiser wu. Beneen muy ñu yor peuple boo xam ne bëgguñu arrogance, te li ñuy wax muy njort, perception dafa am solo. Loolu ma tàmbali di ko wax, te ba ma dalee wax ak Azoura ci lu demee nii du tey. Wax na ma ak moom face à face, wax ak moom à travers, parce que su may wax ak moom face à loolu man ak man, mais bu may wax ak moom ci écran, parce que bu man mënu may feeñ écran nga poser ma question parce que diw sama xarit la wala sama nangam ma koy teggi. Non non, dama ciy jël ne d'accord ma. Keroog oustaz Assane Seck mi ngi leen koy wax bi ñu toogee suñ conférence de presse boobu te Waly Diouf Bodiang wax ba pare, mu jóg seede oustaz Assane Seck ne Saa Wolof yaa 8 mois moo ma njëkk ne ma kaawu Azoura ak ñeneen ak ñeneen, rawatina Azoura ki mën a wax mu dégg muy Ousmane, kooku réew mi la tal. Bari loo xam ne soxla réew mi bari na bari goo xam ne ñun am na ci yuñ ko war a wut. Oustaz ne mu ne ma yow jàpp naa ne ni ma la rusee noonu la la Azoura mën a rusee, kon waslu ci àq. Lii de waxoon naa ko oustaz, seedewaat na ko keroog. Kon cofeel rek mën a dox suñ diggante. Léegi nag ñu bokk ñun ñëpp xam ne Azoura wax na saaga la, kañ la, ñun xam nañ kañ la. Loolu lu ñuy teg ci loxo justice la, te buñ ko tegee ci loxo justice dana am lu mu wàññi. Kon ñun liñ man mooy utal ko défense bu baax, wax li ñu xam bu ñu ko laajoon wala wax ko comme ni ñu koy defee. Mais saaga yi am na saaga, ndax tooñ la wala du tooñ, est-ce que kee tooñ na la, tooñoo ko faywoo lu toll ni la mu wax, mais yoon a ngi fi. Ñu ne am na lu sutante ci moom, xaj na am kanas la nuñ ko mën a waxee. Loolu it yoon a koy wax, ndax yoon moom li am mooy Ousmane président Diomaye dëgg lañ ñu wan. Man bis bu Ousmane defoon loo xam ne nit na parparloo dugg ci dossier bi, li ñenn ñi bëggoon mooy ñu bakku bañ a topp Azoura, mu def ba wañ loxo procureur mu yegg ci loolu ak ministre de la justice. Man bu boobaa ma taxaw ne li ma Ousmane waxoon ne ma liggéey na 15 ans ci impôt laalut fukki dërëm, damay taxaw ne du dëgg. Ndax ci lii yoon ñëpp la fi nekkal. Yoon nag bi mu fi nekkalee ñëpp, nga ñëw jaar ci yoon wañ loxo yoon pour sa nit mucc, bu boobaa juboo. Ousmane am na lu mu fi wan, lu mu wane ak projet bi, wane ne feeg yoon a ngi doxal yoon, yoonam newu ci. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy ñi Ousmane am ci avocat bu doon tey dem tey ñu koy défendre, ñooñu la yebalal Azoura ñu taxaw di ko défendre. Kon Ousmane la mu am jox na ko Azoura. La réew mi moom nag mu bàyyi ko moom muy yoon, mu tiim ñëpp, moom sax yoon tiim ko. Loolu la wane. Tayit visitu tayam bi loolu it moo ko am ci boppam, muy kii rakkam wala kii militant mu dem en tant que Ousmane président Pastef, waaye magi Azoura wala xaritam dem seeti ko, lam am la ko jox. Ñun nag waruñoo laaj Ousmane lu mu amut, loolu lañ ci war a def. Buñ ci jógee nag kenn ku nekk gën a xam fa ngay waxe. Ñi mënta wax, parce que du ñëpp la Yàlla may fasaaxa ñu mën a wax, ñooñu bàyyee ñi mën a wax. Parce que ni ku mel ni làmmiñu daar rek suñ borom maye macha Allah ci communication, maye ko ñëpp noonu, danga ko koy nangul. Kenn ku ci nekk xam ne mbooloo la, kenn ku nekk fa nga war a mane nga nekk fa. Am na ñu mën a wax sax, Yàlla xam na ne yenn saa yi buñ sañoon sax duñ taxaw di wax. Kenn ku nekk pare. Gis ngeen yoon a ngi doxal yoon. Tey lu nit di wax mën naa doon dëgg sax nga xam ne, mais mën nga ko wax mu lor wala ñu xas la ci. Mais bu loolu yëpp weesoo, mooy li ñëw nii yëpp dafa ñëw di wane ne dañoo nekk ci dëgg, te loolu rekk ci amoon solo, muy parparloo wuñu. Dégg naa nag ay nit naan waaw yóbbu kee en instruction wala nangam nag. Et Abdou Diallo mi yeyoo woon flagrant délit, Et Ardo Gningue mi yeyoo flagrant délit. Kon booy comparé bay wax Abdou Nguer wala nangam nang, non, dañu la wax ay compte nangam nangam loo xam ne aajo na instruction. En tout cas mënoo leen ci jam ci wet googu. Kaw Azura lan nga naan moo nekk ci ginnaaw wala nangam nangam, lu dul ko taxaw saaga saaga la kay mu leer, loolu kay flagrant délit. Bàyyi leen seen tappale yi, tappale yi du jàll. Beneen bi di wax ne Maître Moussa Diop, nul n'est censé ignorer la loi, rawatina koo xam ne praticien du droit bu mel ni yow. Ma ne boo amee jom wuy sil, boo amee jom ñëwal Sénégal, soo amul jom nag nga wax ma leneen. Jërëjëf.